Ah, neen dafa coono. Ah, juma mubarak, juma mubarak. Naka tarax la réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji, am ngeen jàmm? Dama ne juma mubarak. Waaw, juma mubarak ci wa zaahiran ak wa baatin. Man léegi gars yi, Baye Dame Mbodj, na nga def ak coono? Waaw, Baye Dame bi moom moddu ban la. Ma ni Baye Dame, na nga def ak coono? Ma ni bii moom moddu ban la. Ah, Baye Dame, Baye Dame la paix la woote de. El Hadji Dame Mbodj, El Hadji Dame Mbodj, na nga def ak coono, Baye Dame? Ah, Baye Dame de, wax dëgg Yàlla, tey al imam la woote, al imam, al imam Mourchid. Na nga def ak coono, Baye Dame? Non, Baye Dame du ma rey Baye Dame. Non, Sénégal neex na nag. Non, Baye Dame est le meilleur. Man Baye Dame dama ko fan. Guddal fan Baye Dame, dundal 111 ans, zéro ordonnance. Baye Dame, dama laa fan, je l'aime Baye Dame. Baye Dame mu sell mi, tey mu sell mi la woote, tey mu sell mi la Baye Dame woote. Non, Baye Dame, Baye Dame di nga ma rey. Yàlla xam na ni nar mu woon a defaat vidéo tey, damaa bëggoon a bàyyi ba suba, waaye Baye Dame mii ma gis daal sañseem neex na. Léegi nag gars yi dañuy bàyyi Baye Dame rek mu tarax laxi rakkam rakkam yi. Baye Dame a ngay layam layami, kii moom layam layami. Baye Dame, layam layamil ma dégg.
Doomu aadama warulaa jaral ngay dem ca kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, mu ne la bi coow amee Sénégal, ñaari camp di jàmmaarloo, yow camp bi nga nekkoon te nekkoon camp wu tappalekat yi, lu tax nga nekkoon ca? Lan ngay tontu Yàlla subhaanahu wa taala? Kon loolu moo tax man daraja jaraluma ko, alal jaraluma ko, wut lu neex samay mbokk wala samay doom jaraluma ko, wala sama soxna jaraluma ko. Amul kenn ci àdduna ku ma jaral nekk ci ay tappale te gis dëgg, bàyyi dëgg gi ne di nekk ci tappale. Loolu duma ko def te gisuma lu ma ko jaral. Kon loolu moo tax samay wax dama koy wax jaar ci digg bi. Ñi may mere mere ma, parce que fii àdduna bi boo fi ragalee ku la mere, da ngay ragal a duut baaraam. Parce que comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, man samay wax damay jaar ci digg bi, parce que soo jaar ci digg bi mu leer, ngay wëndeeloo di ragal ku la mere, day tax nga nekkum naafiq, te man bugguma bokk ci naafiq yi.
Koto yooyu la de Baye Dame, wax dëgg Yàlla, lii lu ma ciy teg. Baye Dame, kontaan ci yow, continuer. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar nga Baye Dame, vraiment. Boo gisee, wax dëgg Yàlla, sa vidéo bi ma jël ko. Baye Dame, li nga sañse lan la? Baye Dame, li nga sañse amatul. Li nga sañse, Baye Dame, rafet na. El Hadji Baye Dame. Gars yi, teg leen foofu seen loxo. Damaa bëgg a ñëw rek ci ay anecdote, ay dog-dogaan yu ndaw, ndax saa baay Baye Ahmed Khalifa, na nga def ak coono? Ñas Kumba Abdallah, am nga jàmm? Baye Ahmed Khalifa, mbaa kenn yebu la? Baye Ahmed Khalifa, naka talax laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg rukum rukum yi? Ah, gis naa la tey nga def ab sortie, ah, di talax laxi, di layam layami, di wax sa xalaat ci réew mi. Waaye nag tey da ngaa lépp, Baye Ahmed Khalifa, da ngaa lépp. Wax dëgg Yàlla, da nga maa fekk ci lu ma man. Baye Ahmed Khalifa Niass lépp, ku mën a léeb a ngi nii, Baye Ahmed Khalifa Niass. Léegi nag, à propos de da ngaa mën a léeb ak yooyu, Baye Ahmed Khalifa, damaa bëgg bala ñoo ñëw ci waxi tey, ma talax laxi rakkam rakkam yi, dem ci waxi démb, ndax wax dëgg Yàlla, biñ defaragul yoon wi, lii nga wax.
Président, toogoon nañ fii, ma ne la tali bi jëm Dakar, jógee Dakar, national numéro 1, ak bu jógee Ziguinchor, ñaar yëpp dañoo ñëw ba 350 mètres Niassène ñu teggi ñu. Nga waxoon ne danañ ko fi def, ba léegi defuñ ko fi. Lenn xam naa ko, bu Léona Niassène amul goudron fii Kaolack, du ngeen fi am dara.
Bu ñu amul dara Kaolack, garaawul.
May lancé fii ma toog appel solennel.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Président Macky Sall, ne ko dama bëgg nga essayer jël Ousmane Sonko jox ko pour mu fay ay wa ca Casamance te am 30 at, te ñetti président jaar na fi te mënuñ koo fay. Moom rek moo ko mën a fay. Moom rek moo mën a nekk l'homme de la paix. Or de l'homme de la paix en Casamance et l'homme de la paix au Sénégal. L'homme de la paix au Sénégal.
Gars yi ñoo ko déggandoo, gisandoo ko. Wax dëgg Yàlla, biñ defaragul yoon wi, biñ defaragul yoon wi, fii la Baye Ahmed Khalifa Niass fël. Biñ defaragul yoon wi, Boole naa ci sax ba ca Ousmane Sonko, ba ko Ousmane Sonko seetee, yëpp dugal naa ko ci. Nga man sama raxas day feqi bool, noonu lay def, damaa mën a layam layami. Léegi nag bi ñu defaragul yoon wi, Baye Ahmed loolu la wax. Léegi nag dañuy dem déglu bi ñu defaree yoon wi ba pare. Dama ne xanaa yoon wi daa pare léeboon. Baye Ahmed da ngay léeb de. Dama ne xanaa Baye Ahmed Khalifa yoon wi daa pare. Ah, bi ñu defaree yoon wi ba pare, daa mel ni lii nga wax de, lii tey la génn de.
Boo jàppoon ne ci léeb ñaar ñooñu ay sàcc lañ, ñu bokk leen tëj, ñu ne kenn ki mënta dem laaj réew mi ndax guuta dafa def guuta, maanaam dafa tooñ, ñu war koo àtte. Mais moom, au lieu mu yónni ku ne ci biti, mu yónni ku ne koo xam ne sàcc la ni moom ci léebin.
Lii duuf lépp xajul ci naw yi, nan ko yemale foofu. Comme Baye Ahmed Khalifa Niass lépp nga woote, man it damay lépp, man damay lépp ak maa mën a lépp lu ma man nga ma fekk si. Léeboon, su ma nee léeboon nag, nee leen ma lippoon. Su ma nee léeboon, da ngeen naan ma lippoon, parce que Baye Ahmed Khalifa Niass léeboon la woote. Man damay woote léeboon ci fair play. Léeboon amoon na fi, nee leen daana fi am ci commentaire yi nag, nee leen daana fi am. Ba mu amee yéen a fekke, nee leen xëri yaa wax ñu dégg. Am na ay paa yoo xam ni bu ñu waxee rek seen intérêt bopp a tax. Cax naa leen. Am na nit koo xam ni mën naa xëy di wax lu amul suba ba ngoon jot ndax poosam. Cax yi ma leen cax na du ngeen ko xam. Non, duñ ko, ñii duñ ko toj, du ngeen ko toj. Non, ñii duñ ko toj ci commentaire, duñ ko toj. Non, xarañewul noonu. Dama ne cax naa leen. Am na koo xam ni aw yoon a taxoon muy kaas, yoon wa jekk mu jënd galaas. Cax naa leen, cax naa leen. Am na ci ngóor soo xam ne ku sug mbëtt la, muurul taat dàqul weñ. Cax naa leen. Ma ni neen dafa coono, cax naa leen. Ay sëtëb kocc bi, man sama maam moo bind wolof, sama maam a bind wolof, sama maam moo tax ñuy làkk wolof, moo tax ma dégg ko. Man sëtëb kocc laa. Dama ni léeboon, léeboon, nee leen lippoon waay. Am na benn paa boo xam ni, ah, am na benn paa boo xam ni du nettali, waaye lu mu yëg mu siiw. Léeboon. Am na paa boo xamante ni day dunguru nit rek ndax intérêt boppam. Neen def ak coono. Ah, dama ni léeboon. Ah, Ahmed de tey lépp lay indi, tey wax dëgg Yàlla lépp lay indi, lu ci nit man. Direct à la but, déedéet. Dañoo ragal, dañoo ragal, dañoo ragal Baye Sonko. Déedéet, direct à la but, non, non, lépp rek da koy léeb a xew. Léeboon léppoon amoon na meex ko mu naan ko, mu naan journaliste bi damay léeb. Ñoo la dàq léeb, ñoo la dàq léeb, ngay layam layam noonu daan damay léeb. Mbaye Ahmed, na nga def ak coono, mën a xëri setub kocc bi. Man it léeboon de, man it léeboon. Am na paa yoo xamante ne seen intérêt yi bopp rek. Am na paa yoo xamante ne waxuma la troisième mandat, waaye quatrième mandat ci la ñuy dox di ko wax. Léeboon, élection yi dina am ci wa ren ak wa baati. Man dama ni léeboon, élection day am far force. Baye Ali Sène nag ñu ngi lay déglu d'ici aujourd'hui jusqu'à demain, ñu ngi lay déglu ci wa ren ak wa baati. Man Baye Ahmed Khalifa, bu fekkee dañ laa yebal baaxul. Élection yi dina am far force, xew wi day am, xew wi day am, parce que nag élection yi nag bu amul, wax dëgg Yàlla, élection yi bu amul loolu wóorul, parce que nag ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Yàlla na réew mi nekk ci jàmm. Baye Ali Sène, di nga dem élection ci jàmm, ah, ñu gañale ci jàmm, nga gàddu sa sac ci jàmm, génn réew mi ci jàmm ak salaam. Jeex na, dama doon lépp rek, pare na, loolu rek la, dama doon lépp, dama doon lépp. Yoon wi pare na, xanaa yoonu Kaolack wi daa pare. Waaye Ahmed Khalifa Niass, waaye Ahmed man dina ma rey, nee na ma léeboon nday lépp muy yaay yooyu. Ma ne xanaa yoon wi daa pare, yoon wi daa pare xanaa. Ah, nii la de, nii la de. Am nga ci, am nga ful la ba dee de wax ndax aw yoon, xëy na yoon bi dañ koo defar moo tax discours bi changé. Na nga def ak yoonu. Ah, Koo xam ne génnu bëy yaay yooyu ko sug mbëtt fu sedd nga lal ko fa. Àdduna, àdduna mu solo. Baye Daam ne Baye Daam moo tax tey waaraate la indi de, ay xulxu la indi, ay xaala. Ah, àdduna da amul solo. Baax na, dama doon léeb rek, dama doon léeb donc, dama doon léeb ba suba ak jàmm.
E dey tell India.